Du Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu del si waat rek ak benn vidéo bu ndaw, jagleel ko suñu mbokk maçon yi, partagé leen benn technique bu ndaw rek. Waaw, am nañu ko xam, am nañu ko xamul, mais ñu baaxee ko rek parce que parfois dañ daan am jafe-jafe ci ñenn maçon yi pour takk seen arrêtement, takk arrêtement yi. Gis ngeen la dañoo couler benn dal nii ba pare, mais takk arrêtement yi, gisoon naa ne dafa nekk benn jafe-jafe ci maçon yu bari. Ngay romb yenn bâtiment yi, bu ñu couler ba pare, nga gis arrêtement yi débordé, béton bi débordé, mu nekk loo xam ne dafay xaw a ñagasal sa liggéey. Voilà, ñu indi leen benn technique bu ndaw rek, partagé leen ko. Ko defee, gis ngeen la seen arrêtement bi ni mu, gis ngeen ne la dafa rawul benn yoon, ko dafa impec, macha Allah. Voilà, technique bi nag laa leen bëgg a partager pour yéen ñu ko xamul. Ah, ñu ngi jéggalu ci. Voilà, gis nga ko noonu, arrêtement bi lépp nickel na. Après dinaa ko dem ci suuf, ngeen gën koo gis. Ah, mais technique bi rek mu ngi nii. Voilà, technique bi mu ngi nii. Gis ngeen la, gis ngeen la, barre de fer lañ jël, jam ko, roof ko ci brique bi. Première brique bi lañ bënn ne roof ko ci, xëcc ko, takk ko fil de fer ci chaînage bi. Waaw, mën naa def vidéo bi nag biñ koy defar, mais booba peut-être temps bi mayuma ko woon. Mais là gis ngeen ni mi ngi nii, neex naa comprendre. Voilà, barre de fer ngay jël rek, ay chute de fer, chute de fer de 10, mën na nekk sax fer de 8. Ah voilà, gis ngeen ko noonu, dañ ko bënn ci brique bi, suuf chaînage bi, bu xëccee planche bi day taw. Gis ngeen moom moo nekk nii tout le long bâtiment bi, moom lañ noonu lañ ko def. Chute de fer yi lañ koy defaree. Voilà, chute de fer yi toll nii rek. Voilà, gis ngeen ni laab bi fii la jóge, fii la jóge. Ah, gis ngeen ko nii. Ah voilà, turu baa ngi noonu, dañ ko bënnoon. Boo ko bënnee, boo bënnee turu bi, da ngay xëcc. Gis nga fi planche bi nekkee nii la koy téye, nga takk ak fil de fer. Gis nga fil de fer bi moo nekk nii. Voilà, mu ngi noonu. Ah voilà, muy ne nekk benn technique bu ndaw rek, benn astuce pour baaxee leen ko ñi ko xamul, pour ngeen di takkate arrêtement, parce que am na ñoo xam ne dañuy galérer trop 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 pour takk seen arrêtement. Am na ci ñoo xam ne ay chargé tam la ñuy jël di ko bënn ci suuf chaînage bi, kenn kenn ñëw ci suuf di la ko daajal. Mais lii ak kenn nit rek mën na koo def, kenn nit rek mën na koo def, mu impec, jaar yoon. Am na ñoo xam ne fil de fer la ñuy jël, takk ko, mu ubbeeku, xam nga jaa boo kulee ba pare, franchement du jaar yoon. Mais gis ngeen ko lépp, arrêtement yi yëpp noonu laa ko takkee, te gis ngeen ko bi ma ko décoffré, impec la def. Voilà, mi ngi noonu. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Voilà, ngeen aimé rek te partager vidéo bi, incha Allah, pour yeneen i technique, yeneen i astuce. Bu ngeen bëggee genre vidéo yu mel nii, sama mbokk maçon yi, wax leen ma ko ci commentaire yi, wala ngeen fekk ma sur Instagram. Voilà, ñu jokkoo fa, incha Allah, ci yeneen i technique, yeneen i.